Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. Ya himmata barhama uhduri lana bi hadha al-mahdari waltaatifi bi nazratin taati lana bi zafar. Wa baadu, mbokki soppe Cheikh Ahmad Dame, maa ngi nuyu ñëpp di ziyaara kenn ku nekk ci jëmmam ak turam. Ñu continuer rek Nuurul Basar bi nga xam ne ci lañ nekkoon. Cheikhul Islam Mawlana Alhaaji Ibrahim Niass radiyallahu anhu ñëwoon nag ba ca daama hamlul haadi shuhuran xakawha tisaatan lam taxsis lahu bi thiqaali. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ne ja baabu mawliduhu sharif, buntab juddëg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama gu tedd googu. Bàyyi na jaaha talqu wa hiya fi daari fardan fa ata alxuuru baghtatan bittawaali bittawaali wa atatha qawaabilun Ummu Isa summa asiyatun atat linnaali. Cey Cheikhul Islam mu ne jaaha dikkal na sayyidatuna Amina radiyallahu anha at-talqu matwa, dikkal na ko matwa. Te bakka matwa di dikkal wa hiya te fekk na mu moom fi daari moo nga ca kër ga fardan di aji wéet, fardan di kenn kese kese kondong kot kenn wettali wut ko. Fa ata daldi dikk alxuuru xuurul ayn ya baxtatan ci mbetteel bittawaali ci toftaloo. Dafa toog rek gis ay jigéen ñoo xam ne taxawaay yaa nga rafet rafet rafet, macha allahu, xet yaa nga neex a neex a neex a, taar ya kenn xamut naka la mel. Ndekete xuurul ayn yi jugee aljanna ñoom la. Cheikhul Islam Mawlana Xaaji Ibrahim ne ginnaaw xuurul ayn ya wa atataha dikkal na ko xawaabilun way rewle, ay délégation yoo xam ne dañ ñëw pour rewle. Waaw, xawaabil yaani ñoo xam ne dañ ñëw pour tertule si ko. Xawaabil jamo xaabil, dégg nga ko, xaabil jamo xawaabil, ñoo xam ne dañ ñëw pour terte si la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xawaabilun ay rewle kat, ñan ñoo ko doon rewle? Mu ne Ummu Isa, ndeyu sayyidatuna Isa muy sayyidina Maryam, summa asiyatun topp asiyatu. Ñoom de waaw dañoo ñëw pour rewle wala bàyyi ne radiyallahu anhu kuy rewle da ngay ñëw fekk ki nga war a rewle amagul doom. Waaye ñoom bi sayyidatuna Amina di am doom fekku fa kenn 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 kenn. Kon nag ñoom lu leen fa indi? Mu ne atat dikk nañ lin naali ngir am ca may ya, ngir am ca may ya nga xam ne sang bi sallallahu alayhi wa sallama dégg nga moom la indiwaale sallallahu alayhi wa sallam. Cheikhul Islam radiyallahu anhu mu ne wa atataha dikkal na ko, nekkul nit ñooñu rek ñoo ko dikkal de, déedéet. Wa atataha dikkal na ko al amlaaku, malaaka yi it ñëw nañ di. Waaw, malaaka yi ñëw nañ, te ku ñëw da nga nuyu sayyidatuna Amina, dégg nga, waaye doo ci am, da nga ko bégal ci li nga xam ne moo nar a ñëw ci moom, dégg nga. Mu ne summa tadalla topp dal di wàcci di yooru nuuru kulli nujuumi, leer ak bépp biddiw, lil mifdaali ngir gënaa koon batama yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu bim na tëll mboolem leeru fa innahu shamsu fadlin hum kawaakiba, Busayri moo ko waxoon.
Mu ne fa innahu, fa yëgal ne innahu naka lay mbit tey mbit moom sang bi, shamsu fadlin mooy jantub ngëneel, hum ñoom yeneen yonantu yi, dégg nga, kawaakibuha ñooy biddiwi ngëneel ya sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñooy, dégg nga ko, biddiwi ngëneel ya. Moo tax mu ne la bi jant bu tol ni yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee, da nga gis biddiw ya di yooru, leeru biddiw yëpp di yooru, ndax kat drapeau président fu ñuy jugee yeneen drapeau yi yëpp dañuy wàcc, te drapeau bu mag bi di président bu mag bii di yontu Yàlla Muhammad, moom moo doon moom borom ki nga xam ne moo da aji gën, ndax mooy gënaa koon bi, moom moo doon éeg. Moo tax bi nuuru kullu nujuumi su mata dallaa topp daal di yooru, yaani daal di wàcc, nuuru kullu nujuumi leer ak bépp biddiw, lil mifdaali ñeel gënaa koon bi la di yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga mu ne wadaat, naka lañ ko mën a firé? Parce que ci teggiin boo ko doon wax ci keneen ku jigéen ñi simple nii rek da nga naan wasin na, waaye xam nga baat boobu xeeyut, du teggiin ci yaay yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu la neexee nga ne wadaat indil nañu ko, teg ko, indil nañu ko, wàccee na ko, wadaat wàccee na ko, waaw, wadaat wàccee na ko fii daari ibni Yusufa, ca daaru ibni Yusuf, Muhammad ibni Yusufa Athaqafi noonu la tudd, fii daari ibni Yusufa aw bir radmi, wala ca, dégg nga ko, lollu ma, radma dañ ko firee lollo, lollo ca lollu ma. Lollu boo ko bëggee wax ci olof bu saalum saalum yi dégg, da nga naan ca ngédd la, ngédd la, ca radma, radma ngédd lañ koy ooxee, ak place la woon. Wa shaabu wala shaabu Abi Talib, fan mooy shaabu Abi Talib? Shaabu Abi Talib, Oustaz Waram mi bàyyi xamal yi fii mu ko ñu ko daan jottali, mu ne boo jugee fi rabata bi nekkoon jëm côté Muna, da nga koy bàyyi sa ndeyjoor, dégg nga, shaabu Abi Talib Quraysh bi ñuy embargo gaay yi waa kër yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne 3 ans ferme gaay yi embargo nañ leen ko ci yenn taarix yi, dégg nga day, foofa lañ leen tëjoon. Waa ca shaabu boobu, shaabu Abu Talib, foofu lañ nekkoon. Mu ne wa shaabu Abi Talib nag qawlu jullu rijaali, qawlu julli rijaali mooy waxu li hëpp ci góor ñi, ñoom loolu lañ wax. Te nag am na ñeneen ñu ne daarub ni Yusuf ak raddum bi ak shaabu Abi Talib bi benn place la. Am na ñu wax loolu, nee nañ yooyu yëpp benn place la, dégg nga, waaye yi ci ulama u taarix uute, dégg nga ko, moom bariwut, dégg nga wala déggoo. Cheikhul Islam Maulana Alaaji Ibrahim radiyallahu anhu mu ne nuuru shamsin, nuuru shamsin, dégg nga day, jantub leerug jant, nuuru shamsin leerug jant, tabazaxat fenk na. Ku melale yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ci jant, wax dëgg Yàlla juumoo, ndax mbooleem lu leer mooy ki ko leeral, moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne tabazaxat aji fenk la mu. Inna bàyyi nag daal di commentéral boppam radiyallahu anhu ne inna shamsal Mustafa, naka jantab, dégg nga, aji jantab ki Yàlla tànn, jantab ki Yàlla tànn, shasaat shasaat demee na zalaamat dalaali, lëndëm ak réer, lëndëm ak réer, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama demee na ko. Waaw, demee na ko kay, ndax yonentu mooy jantab leer, mooy jantab ngëneel, mooy jantab xam-xam, mooy jantab njub, mooy jantab maandu, mooy jantab xéewal, mooy jantab wërsëg, mooy jantab xemale. Dégg nga, kon yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, inna shamsal Mustafa sha'sha'at zalama dalali. Yii ma la tuddal yëpp nag seeni safaan Jaahiliyatu yi ci lañ nexoon. Bàyyi na marhaban, ñu ngi welcome, markaban, ñu ngi marhaban, ñu ngi tatagal ak tatagal bi rabii, ci weeru rabiul awal. Waaw, lu xew ci weeru rabiul awal? Mu ne fii ci rabiu ataana la ñu dikkale Mustafa al xalq, tànneef ak mbindeef yi, ki Yàlla tànn ci mbindeef yi. Wa huwa ta moom xatmu risaali, moo da aji tëj ak yonantu yaa. Waaw, moo tëj ak yonantu yaa, moom yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam de. Waaw, moom mooy ki tëj ak yonantu yaa sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Yaa ngi dégg, yonantu bi nag sallallahu alayhi wa sallam tëj gum tëj ak yonantu yaa, waxoon na ne gannaawam ay fenkat danañ feeñ, wax na ay yonantu lañ. Loolu moom ku ne xam na ne ba ci sun Sénégal gii da ngay toog di dégg ku ne tëll na Yàlla ma yónni, teg ko ci ay feni neen. Ana borom jam-jam badaar, ah, Allah akbar, mana Allah ko woni mawɗo, Allah ko woni mawɗo. Mu ne téere bi ma bi ko Yàlla jox mooy jam-jam badaar. Fu mu mujj ñëpp xam ne rek fenkat bu mag a mag la. Bi yonantu sallallahu alayhi wa sallam demee ca saasa rek, Musaylimatul Kazzab dafa daal di oote na moom ab yonantu la. Musaylimatul Kazzab oote dem tuuti rek, waa ji ñuy wax Sajaax yi daal di oote. Sajaax yi ak Musaylimatul Kazzab ñoom ñaar, te kat Musaylimatul Kazzab ci Yamaama, dégg nga, Rahmaanul Yamaama lañ ko daan ooxee, dégg nga, dégg nga, Rahmaanul Yamaama, yonantu ne Kazzabul Yamaama, fenkatab Yamaama bi. Mujj ñu mujj tuddee ko Musaylimatu, yonantu tuddee ko Musaylimatul Kazzab, turam bi moo siiw di. Sajaax yi moom it mu oote ne moom ab yonantu la. Ñoom ñaar ñu mujj nobante, ñoom ñaar ñii, ñoom ñaari fenkat yi. Xam nga Musaylama sax moom ñu koy décrire ci taarixam, niñ la koy netaalalee, da nga ko ñi ko xamoon ñëpp buñ ko xoolee wax nañ ne boo ko xoolee rek nga xam ne kii ab fenkat la. Musaylimatul Kazzab da nga koy xool rek xam ne kii am fen am ab fenkat la. Ñoom mu bëgganteeg Sajaax yi, ñoom ñaar ñu takkante. Waaw, mu bëgganteeg Sajaax yi, ñoom ñaar ñu takkante. Sajaax yi dégg nga ko di jëkkëram ndeysaan. Anecdote Cheikh Ibrahim, Oustaz Ibrahim Mahmoud Diop, waaw, ñu nettali Cheikhul Islam Maulana Alaaji Ibrahim Niass ci benn nganam ci Qahira, pour nga xam rek Baay radiyallahu taala anhu, diplomatie Cheikhul Islam. Bi ko gaañee di ganale, ñu invité ko ci benn cinéma, ci benn cinéma, fekk benn film bu fa waroon a daw, Islaamu Waxshi. Islaamu Waxshi, Waxshi gannaaw mu rayee yonentu Yàlla sang bi di Sayyidatuna Sayyiduna Hamza ibn Abi Talibin ba tuub, moom Waxshi bim tuubee, dégg nga, léegi nag gaa ñi def ci Pape Diagne moo fa gaa ñi def ci nag benn film bu émouvant, benn film boo xam ne film bi dafa dal. Cheikh Ibrahim dem Qahira, gaa ñi invité ko ndeysaan ci benn comme cinéma, benn kër ak cinéma guñ doon wax Daaru Shubbaanul Muslimin, Daaru Shubbaanul Muslimin, nga xam ne ndawi jullit ñi lañ fa daan invité di leen tegal film jullit yi nga xam ne, dégg nga, dañoo am solo ci taarix diine islam. Macha Allah, cheikhul islam, maanaam film bi dal gum dal Baay radiyallahu taala anhu tax na bim ci concentré woo di ko seetaan. Oustaz Barham mu ne Baay fi mu toll rek film bu waxee rek Baay dafay tontu, Baay fi mu toog mi ngi tontu. Mu ne benn bi Sajaaxi mi ak Musaylimatul Kaddaab, xam nga ñoom ñaar dañuy feeñ ci film bi parce que jamono wax ci lañu, ñoom ñaar ñuy xuloo. Bi ñuy xuloo di xuloo ba yàgg rek mu ne Musaylama daal di ne Sajaaxi xabiisa xabiisa, bàyyi ne ko alxabiisaatu lil xabiisiin, ne ko loolu nga mérito, ñu bon ñi ñoom ñooy ànd ak ñu bon ñi. Dégg nga, waaw, xabiisa xabiisa. Ñu dem ba yàgg Abu Jahlin feeñ, Abu Jahlin feeñ commencé di wax di wax naan Muhammad moom, ah Muhammad la ñu wax ne moo jël, dégg nga, moo jël xajarul aswad bi gaa yi di wax naan fu mu nekkoon, fu mu nekkoon, ñu naan ku njëkk a feeñ fii nii moom mooy ki nga xam ne moom moo ñu koy tegal fi ñu ko war a teg. Dégg nga, Muhammad daal di feeñ, dégg nga, Muhammad daal di feeñ, Muhammad a def lii, Muhammad a def laa, teraanga ji moo gaawal gaaw, teraanga ji moom moo ko jël, ji moo ko jël. Abu Jahlin ne Muhammad de jël na lépp, Muhammad de jël na lépp.
Bi Abu Jahli ne Muhammad jël na lépp, mu ne nga dégg Mawlana Cheikh Ibrahim ci biir saali cinéma bi ne ko raghma anfik, raghma anfik, yaani yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël na lépp ànd ak toroxtàndeek sa bakkan bi. Loolu la demee, ànd ak toroxtàndeek sa bakkan bi, ànd ak toroxtàndeek sa bakkan bi, noonu la demee. Dégg nga? Kon Mawlana Cheikh Ibrahima noonu la doon concentré woo moom ci loo xam ne, dégg nga, dafa jëm ci yonent bi sallallahu alayhi, dégg nga ko, wa sallam. Baay radiyallahu anhu, yooyam yim ci marqué dafa bari, moom Cheikhul Islam yim ci marqué dafa bari, dafa bari tellement, waaw, dafa bari. Mu teg ci ne jaa zal murtada bi tarfin kahilin. Jaa dikk na zal murtada, kile kuñ gërëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku Yàlla gërëm la ci noo xam ne da nga koy gis rek nga xam ko. Lan la dikkee? Mu ne bi tarfin, ci mbari bët yaa moom kahilin yi ñu tusngal la. Xam nga xale gannaaw bu mu ñëwee, yonent bi judduwut comme xale, ndax bi mu ñëwee doo fekk na ay mbari bëtam ñu ngi ko tusngal. Bi inayaati rabbina, ci toppatoo ak sunu borom, ndax xale bi bu juddoo ci hospital bi, ci hôpital bi, docteur yi ñoo koy jël toppatoo ko, defar li ñuy defar ci moom. Gannaaw gi nag bu demee ci kër ga, yaay ji di diwa ko dampaka defi affaire. Bàyyi ne loolu bi inayaati rabbina, loolu yëpp Yàllaa ko defal yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam al mutaali, kada aji màgg, kada aji kawe. Bi inayaati rabbina, ci toppatoo ak sunu borom al mutaali ja aji kawe. Toppatoo gi nag mooy mbooleem luñ ci war a def rek, yan ci war a def yan la, yan ak yan ak yan ak yan. Bàyyi ne wa huwa maqtuu surratin, moom ku ñu daggab lutam la. Jumbaxam li jimbaxu xale la ca yoore. Mu ne sang bi bi muy egg si fekk na loola dagg nañ ko. Wa huwa maxtuunun, moom kuñ lakkal la. Lakkal baatu teggiin la, waaye boo ko doon wax ku dul yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, danga naan ku ñu xarfal la balaa egsi. Waaye ci teggiini yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, baati olof bi lakkal lay firi, ku ñu lakkal la. Dahiinun, ku ñu diw la. Dégg nga ko, li ñuy wax diw bébé, nga xam ne xale bu judd dafay am luñ koy diw pour yaram bi nooy ak yu ni mel. Yonent bi muy ñëw fekk na Yàlla diw na ko diw goo xam ne boo ko doon wër ci magasin yi, supermarket yi ak yu ni mel, doo ko gis mukk la àddina. Waaw, ci bambineer yi nga xamante ne nii affaire yi bébé la ñuy jaay, foo ko fi wër doo ko gis, ndax diw googu Yàlla rek moo ko am. Te nag diw googu yaakaar naa lu niin moom moo ko niinal, sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi na akrim, héemal gileeg tedd nga, waaye héemal gile teraanga bi zeyni rijaali, ci taari góor ñi, tama yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bim juddoo ba Yàlla defal ko lii, sayyidatuna Amina jël daal di sàng. Dégg nga, ca saasa rek gaa ñi ne ko ci fet yóbbu. Wama moo jaa fuñ ko yóbbu? Bàyyi na xamalatu, enu na ko al amlaaku, malaaka yi. Kon malaaka yaa ko jël, dañ koo sàcc, malaaka yaa ko jël. Sayyidatuna Amina bi mu toogee gisut ko rek, mu ne hay Quraysh ñoo sàggan, juróol naa juróol, fexe naa ba jural leen doom joo xam ne moo leen naroon a génne ci bépp coono boo xam ne ñoo ngi ci. Fexe naa ba jural leen doom joo xam ne teraangay àddina ak àllaaxira. Fexeel naa ba jural leen doom joo xam ne lëndëm gu fi lëndëm moom moo ko naroon a leeral, waaye fexe nañ ba mu dem. Malaaka yi yóbbu ko fa naxwa jinaanin, wërale ko aljanna yi, mboolem xéewal gu ñuy dund aljanna gi. Dégg nga, moo xam jannatul xissiya la wala jannatul, dégg nga, maanawi, dégg nga, yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko fa dugal. Wa bihaarin, ak géej yi. Géej gi pour lan? Yàlla musal aw xeetam ci lab. Xeetu yonent bi ku ci lab rek jëfandikoo li yonent bi digle ci xeetam war a aw ci géej, ndax aaya alquran yi ak hadis yi ak ñaan yi nga xam ne yonent toog fi teg ne ku war a jaar ci gaal wala bato wala féeri boo ko jàngee doo lab, mi ngi fi. Moo tax loola boo ci jaaree rek wa respecté nga bi xaarin lañ waroon a def ci géej ba doo ca lab. Wa bi xaarin, ak géej ya. Wa baadaru, ñu gaaw fat fat fil xaali, ca saasa daal di ko delloosi. Fi sayyidatuna Amina di wax pareegul rek, mu ne ñu gis indiwaat nañ yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daal di ko fi tegaat, daal di dem. Wa baadaru fil xaali. Yaa ngi dégg mu ne fatabaddat, fatabaddat la wax nag. Xam nga fatabadda, fatabadda ak fatabaddat dafa uute. Fatabaddat daal di ne tëll mooy feeñ gu foor, feeñ goo xam ne boo gëmmoon sax da nga xam ne am na lu nekk di feeñ. Léeg rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku gëmmu sax Dana la wóor ne leer gi moom leer na ala kulli xaalin. Yaa ngi dégg, loolu mooy ne tëll fata baddat, ne tëll rek anwaaruhu, leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Wa anaarat, ta daal di leeral ufqa busra, goxi busraaya, lahum ñeexal leen fa yàllal jamaali. Waaye xéemal bi la taar waay. Leer googu sayyidatuna Amina moo ñu ko nettali. Mu ne gannaaw bi sang bi ne cëpp ci leggam wàcc daal di sujjoot ne allahumma rafiqal aala, bi leer gi ne tëll, moom sayyidatuna Amina mu ne moom moo ko seen ca goxi Busra, muy leer ak yonentu Yàlla Muhammad goog sallallahu alayhi wa sallam, moom moo ko nettali. Wala Cheikh Ibrahima bind ko ne wa anaarat ufqa busra lahum fa yàllal jamaali. Dégg nga day, mu ne wata daa am na ñoo ngi ma dégg ñu koy firee wata daa daal di xootante ne dañuy réunion. Oustaz nee na ne la wata daa daal di mabbu al iwaanu penc ma, al iwaanu seen assemblée nationale ba, al iwaanu seen chaise ba, waaw, al iwaanu seen chaise ba, chaise du gaa yooyu nga xam ne Mawlana Cheikh al Islam radiyallahu anhu bi mu ne summa tawaala, topp daal di toftalu fii ci moom bushra, mbégte, fal kufru kiifiriya baadin sifaali, aji feeñ ak suufee la moom. Gannaaw boo xamee leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga ko, jolli na moom. Gis nga Cheikhul Islam Mawlana Xaaji Ibrahima radiyallahu taala anhu, oustaz mu ne bés dem nañ foofu nga xam ne fa la iwaanu Kisra nekkoon, nga xam ne am na ay desit yu fa des. Ndax sax xaaral ma ñëw, xam nga daf ne la fa tabadda wa tadaa al iwaanu summa tawalat fihi bushra fal kufru baadin sifali. Ne la rajama jam na ar rajmu, sànni ga lañ sànni de jam na samma foofa ca iwaanu Kisra kulla rajimin, képp kuñ dam dàq ko soril ko, xaala marqaahu, waxtu héeg ak yonentu Yàlla Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga ko, Baay nag radiyallahu anhu wax na ci waaye mi ne jaam bi mooy éegee ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, moom ku dul jaam bi, jaam bi moom moo lay héegal radiyallahu taala anhu. Baay ne xaala marqaahu, waxtu éeg ak yonentu bi mooy miraajam ga, yaa lahu héemal min kamalin ci mat gaa moom ma nga jógee ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Naaru fursin, léegoo-léeg nag nga dégg am na riwaaya yoo xam ne ñu ngi def nahru fursin niiraanuhum fi xumudin wa inqitaai l uyuni an tahmaali. Déedéet, Ustaz Ibrahim nee na nim lim jëlee ci baay moom mooy naaru fursin, safara waa faris wa, fi xumudin aji nekk la mu cig fay. Dégg nga, anhaaruhum seen yol wa anhaaruhum, dégg nga, seen dex ga it seen yol ma fin qitaain, dégg nga, nekk na ci ak dog. Nga jël wax gi nekkoon ci wan qitaain nga teg ko ci al uyunu, nga ne wal uyunu te mbir moom sew ndaya an tahmaali nekk na ci ak dotteeku. Man noonu nga koy firi rek ñu mën a dégg. Naaru fursin anhaaruhum fi xumudin wa inqitaai l uyuni an tahmaali. Naaru fursin, safara waa faris wa, fi xumudin, anhaaruhum fi inqitaain, dégg nga, wal uyunu an tahmaali. Naaru fursin, safara waa faris wa, nga ne anha fi xumudin aji nekk la mu ci fay. Wa anhaaruhum, dégg nga, wa anhaaruhum seen yolnde ma fi inqitaain nekk na mu ci ak dog, dawatul. Wal uyuunu te mbir moom sew nde an tahmaali nekk na ci ak doteeku. Sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yëpp teraanga yonentu Yàlla Muhammad la sallallahu. Cheikhul Islam Mawlana Alaaji Ibrahim mu ne fursu fursin, nitu waa Faris wa, asnaamuhum seen xërëm ya, fii jufuulin nekk nañu ci ak càng, wan jidaalin ak ci nërmeelu, yaaru gog gaar na mu bu aydan jidaali gu sori ak nërmeelu sax. Ndax lu tax mooy waa fursu nitu Faris yooyu, dégg nga day, seen xërëm yi Dañoo toog ba yàgg rek ngay gis benn xërëm ne bëreet pour jóg, bu ne bëreet rek daal di daanu, bu ne bëreet rek daal di daanu. Waaw, yonentu sa Baay radiyallahu anhu ne bëreet ga sax kéemaan la, daanu gi it kéemaan la, maanaam bëreet ga nër kéemaan la, nërmeelu gi it kéemaan la, ndax xërëm yi liñ leen xamee woon mooy na tekk fiñ na tekk, mënuñoo wa in yaslubhum zubaabu shay'an la yastanqiduhu minhu da'ufa at-talib wal matlub, loolu la ñu alquran wax. Dégg nga, mënuñoo buuse. Keroog nag xërëm yi jéem nañoo buuse, waaye ku ci buuse rek daal di daanu. Moo tax mu ne wan jidaalin yaaru buaydan jidaali. Dégg nga, waa Faris noonu la sa mbir, noonu la seen mbir ya demee. Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu ba nga xamee ne dem na seet foofa, biñ egsee daanu ya nga xam ne placé daanu na ko, nga xam ne alquran moom moo ñu ko nettali. Dégg nga, seen palais boobu nga xam ne daanu na, am na ay ndesit yu fa des, am na ay ndesit yu fa des. Bàyyi nag radiyallahu anhu, oustaz mu ne ñun bañ fa àndeek moom dañuy toog di xool, dañuy taxaw di xool, ñu xam ne yàlla rek a man. Parce que lu tax yàlla man mooy ba fii may wax ak yow, boo fa demee la daanu woon ca tabaxu Kisra ba, ca seen palais ba, la ca daanu woon kenn defarut ko, la fa desoon moo fa des ba tey, la fa daanu woon nga daanu ba léegi. Bàyyi dem fa 1960, 1960, Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ca Bagdad bi muy ziyaara, dégg nga ko Salman Barak, dégg nga ndesit yooye des fa, ñoom ñii xool di yéemu. Cheikhul Islam Maulana Alaaji Ibrahim ndeka moom fi mu taxaw mi ngi taalif, foofu la bàyyi taalifee ay yoonu Kisra hal dahaka wa anzara buruzu Kisra buruzu nabiyin inna Kisra taqahqara. Ah waay, iwaanu Kisra bàyyi la des sa kii ba lay wax de, pale Kisra bi la fa des lay wax de. Mu ne ko Moja, yow lu la jommal, lan moo la waar? Ah, feeñ ak yonent yàlla Muhammad mii moom moo tax nga daanu nii. Ah, Kisra de daw na. Bàyyi na ko Kisra de daw na. Ak Kisra anu shirwana jaa Muhammadun bi ayatihi l kubra wa qasruka absara. Yow de sa njënd lii, yow Kisra, sa pale bii nga xam ne dafa tiit ba genn wàllam gi yëpp daanu, xam nga moo la gën a gis, moo la gën a xam ne kii feeñ moom ndeysaan moom mooy yonentu mujjug jamono, te mooy leeral lépp lu lëndëmoon, te ndeysaan lépp moo tax Cheikhul Islam ca biir way woowa boo continuer da nga ko dégg fam ne salaamun alayhi min xadimin mutayyamin bi Baghdad wahnan laa yanaamu tafakkura. Salaamun alayhi, yàlla na nuyu jullik sëlmal, lu sëlmal nekk ci moom, tukkee ci kan? Min xadimin mutayyamin, tukkee ci jaam, ci liggéeykat bu ñu forcé mbëggeel gi, bi Baghdad ca Baghdad, wahnan ca digg guddi, jaam bii de laa yanaamu ne la wut tafakkuran ngir xalaat. Bàyyi teg si ne fa man hadda hada al qasra, dégg nga, ki daane pale bii, wa huwa bi makkatin, te moom ma nga ca Makka, wali wa huwa bi makkatin walidan, ca Makka la juddoo, waaye war naa hóor waa fii ne fala yubqi, du desal mukk mazharan benn feeñu waaye li dal kufri, ci feeñu ci gële kiifériya. Yonentu bi mën a juddoo Makka, juddu rek daane pale bu nekk ca Bagdad, waaye xam nga ne du fi bàyyi ak kiiwaay ak kiifériya waay. Ah, noonu la ko waxee, teg ci ne wa man hadda hada al qasra wa huwa bi makkatin sa yahdimu qasra al kufri xiina tadakkara. Waaw, ki daane pale bii te moom ma nga ca Makka, war naa wóor mboolem yéefar yi ne pale buñ tabax dana ko daane. Alayhi salaatu wa salaamu wa ubsiru xadda al muslimina muwaffara. Loolu la bàyyi wax, yal na jullit sëlmal nekk ci moom. Man Alaaji Ibrahima may gis cërëb jullit ñi muy bëri lool. Alayka salaatullahi wa salaamu wa yalqaadu wa diini sawtan mudammira. Waaw, loolu ca 1961 la woon, dégg nga ko ca Bagdad. Cheikhul Islam radiyallahu anhu nii la rabbee, dégg nga ko li nga xam ne oustaz mu ne ñun ñu ngi toog di xool kiimaani loolu di ci xalaat, waaye Cheikhul Islam Mawlana Alhaaji Ibrahim radiyallahu taala anhu ndek moom ma ngi ca rabb goo nga xam ne moom mu ngi koy rabb. Bàyyi ne mawlidun, juddu goo xam ne xayyara gëlëmal na al uqula xel yi, bii ci moom al irhaasa, dégg nga ko lalal ga, al irhaasa lalal ga, lalal buñ ko waxee mooy fondement, fondement gi. Irhaas dafa uteeg mujiza. Irhaas mooy li yonentu di feeñal balaa ñu koy yónni. Loolu nag fondement ngi yi war a xew la, fondement ngi li war a wàcc la, moo tax olof di ko ooxee lalal. Al irhaasa lalal ga, Lil Mustafa ñeexel ki Yàlla tànn, jazilin nawaali, aji bëri may gi. Waaw, bëri may moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam, jazilin nawaali. Cheikhul Islam Mawlana Xaaji Ibrahim ne marhaban, maa ngi tatagal ak tatagal, kulla marhabin, gépp tatagal, bil muqaffa, ci kile kuñ xeñtu, nga xam ne mboolem ku baax moom la xeñtu. Waaw, loo ko gisal ba di ko xeñtu, Baay wax na ko sa seyrul qalbi fa athaaruhu dallat alayhi tabassaran. Ay jeexitam moo ñu wan mooy kandi. Bàyyi na marhaban, maa ngi tatagal bil, téere baa ngi def bil juudi de, bil juudi déedéet, bil jawdi la, bil jawdi saxi, bil jawdi ci tabe gi, asaxi kay aji tabe, almihtaali kay dotti haa koon. Maanaam jawdi moo gën a tabe juudi. Juud ak mbaax la rek, waaye jawd mbaax gu ànd ak tabe la. Nit mën naa baax te du tabeem gi du doon lool sax, waaye ki baax te tabe mooy kii may bay may koo xamut. Am na ku doon tëkk yonantu sallallahu alayhi wa sallam, di ko weddi, ñëw ci moom di ko ñaan yonent, ñaan ko yonantu di ko may, di ko may bam dellu ca ñam jugee ne leen kii ma gis mi ngi maye maye ko ragalut ñàkk. Te may yi yonantu di maye tab bi ci gën a garaaw mooy xel mu dal. Xel mu dal la diine islam di joxe. Xel moo xam ne boromam bi muy nekk ci ak jaahiliyatu, dégg nga day, daf daan yomba tiit, ragal dee, dégg nga, yomba gis boppam ak yu ni mel. Yonantu sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, daal di génne ber, daal di génne loolu yëpp. Dégg nga, am na taarix boo xam ne waa jooj ñu daan wax Shah Iran, Shah bu Iran, nga xam ne moom la Khomeini daane woon pour nekk président. Shah sax man yaakaar naa su ma juumul ci taarixam 1899 la juddu, génn àddina 69. Waaw, 1899 dem 1969. Moom Khomeini moo ko jëlee ci nguur gi. So Shah moom dafa nekkoon nit koo xam ne dafa xaw a lëndëm. Fekkee ne sax jamono Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu am na rencontre boo xam ne def na ko ambassadeur bii nekkoon Sénégal, xariti baay boobu ñu doon wax Jim Momar Gueye. Waaw, Jim Momar Gueye nga xam ne boobu mi ngi bokkoon ci jamaaya boobu, ci association boobu nga xam ne ñu ngi doon jéemaat pour tabaxaat jumaa yi Bruxelles ji. Dégg nga, moom Shah daal di wax wax ju wax joo xam ne pour sauver berber yi la ci jublu. Berber buñ la ko waxee mooy ñoom askanu Khalid bun Walid, ñoom façon yooyu. Am na waaju ci joo xam ne kaw kaw la woon boo xam ne dafa gëm Yàlla, gëm yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dégg ko ñu ko doon wax Ribii bun Amir. Ribii bun Amir ñoom bokkoon na ca ñi ñu ebaloon ci général Rustum. Général Rustum boobu nga xam ne ndeysaan ca xaswatu Qadisiya, xare Qadisiya, Rustum bi mu ñëwee daf doon xeeb berber yi, daal di lal benn tapis rouge boo xam ne dafa sori, maanaaha pour rek saboter gars yi. Gis nga Ribii bi mu egsee gëm Yàlla gim gëm Yàlla, fekk ñoom ay berber la ñoo xam ne ñoom daanaka ñoom al Rustum yooyu noonu gaa ñi, général Rustum ak gaa ñooñ fi ñu bokkoon mooy ki ma la doon njëkk a wax noonu, muy ñoom Cheikh, ñoom ñoo leen colonisé woon. Dégg nga, ñoo leen tëjoon ci barab. Moom Ribii bi mu egsee dafa eew fasam wi, jaasim ji la nekk di wotat ci kaw tapis rouge di ko xotti, di ko xotti, di ko xotti ba egsi ci Rustum. Bi mu egsee daal di taxaw, Rustum xool ko, xool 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 ba yàgg, mu ne ko: yow, man alladi axrajakum, moo jaay yéen lu leen génnee fi ñu leen tëjoon, coloniser gi ñu leen coloniser, fañ leen teg, fan lañ leen génnee? Sa waay faalewut kenn kenn. Moom Ribii ku doon Yàlla ku dul Yàlla ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ribii tontu ko ne ko: allahu axrajana, Yàlla de moo ñu génnee fa ñu tëjoon, li nuxrija man shaa min ibadati l ibadi ila ibadati l xaaliqi. Yàlla moo ñu génnee fañ ñu tëjoon pour ñu génnee ku bëgg ci jaamu jaam yóbbule ci jaamu Yàlla. Wa min jawril adyaani ila adlil islaami, jëlee la ci ndëngte gi fi yenn diine yi nekkee, yóbbule ci maandug diine islam. Wa min diqi dunya ila saati dunya wal axira.
Jëlee la it ci xat ak àddina gi yóbbu la ci yaatuwaayu xéewal ak àddina ak àllaaxira. Dégg nga ko? Ñoom ndeysaan, moom ndeysaan dafa gis ne daf doon kokkali ñoom Ribii, ndekete Ribii moom tam mi ngi koy kokkali, ne ko nag ñun ñoo nekk fii, benn ngeen nangoo joxe galak, dégg nga, nangu li ñu oote, ñu dund ak yéen ci maslaha, su ngeen ko nangu rek ñu def ak yéen li ñu Yàlla digal ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal dal gi ko islam jox, xoolal dal gi ko islam jox. Am na jigéen bu ñu doon wax Xansa. Xansa Tumaadir mooy turam dëgg-dëgg, turam xaqiqatan Tumaadir la. Xansa benn waykat la woon, waykat bu mën a way ci jahiliyatu. Benn mbokkam, magam wala rakam moo gaañu. Bim gaañoo, Xansa daf ko jooy jooy yoo xam ne wut boo way yenn kii soral jaay li ne yu mel noonu da nga ko ciy jàng sax. Way yoo xam ne daf ko way mbokkam moomu, yow sax boo ko jàngee te xam li muy wax dëgg-dëgg mën ngaa jooyaale yow. Waaye xoolal Xansaa, kenn kooku la bokkat di ko jooy ba bëgg laa jooyloo yow. Waaye xoolal bi mu duggee ci diine islam, moom Xansa, benn bés ñetti doomam yu góor dee nañ, ñetti doomam yu góor dee nañ ci benn xare, te moom moo leen xepp, ñeme loo leen, wan leen ne bu leen geesoo, bu leen dellu ginnaaw, bu leen nangam, xeex leen ngir Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi xare bi jeexee, ñu ñëw xibaar ko ne ko sa ñetti doom yëpp faatu nañ. Xam nga lan la tontu moom Xansaa? Alhamdulillahi alladi sharrafani bi mawtihim fi sabilihi. Maa ngi sant Yàlla bi nga xam ne moo ma teral ci dee ak sama doom yooyu ci yoonam. Wa arju an yajmaani wa iyahum fi mustaqarri rahmatihi. Maa ngi yaakaar borom bi subhanahu wa taala mu dajale ma ak ñoom fa yërmandem ja sax. Kii kay wax dëgg Yàlla, dëgg-dëgg nag islam def na ci moom dara. Ah kañ, islam noonu la. Te sax ndaw soosu ngeen dégg nga xam ne taarix mi ngi koy nettali waxtu ne ca Uhud bañ ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, Iblis yuuxu ne inna Muhammadan qad maata, inna Muhammadan qad maata. Ñëpp di daw, ndaw si xuus dëpp daw pour seeti yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndaw si romb na jëkkëram ñu ngi ko rey, faale hut. Romb na doomam ñu ngi ko rey, faale hut. Romb na mbokkam mu góor, magam la wala rakkam, ñu ngi ko rey, faale hut. Bi mu ñëwee ba ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam, xool ko yonentu bi, xool ko, mu gis na yonentu baa ngi yëngatu. Dégg nga lan la ndaw si wax? Daf ne yaa rasulallah, in salimta min al atabi fala ubali. Yow sang bi, soo muccee ci lii ñuy wax nii ne da ngaa dee, boo deewut man faalewu ma, keneen ku mën a dee man faalewu ma. Yow bul dee rek. Waaw, yow moom bul dee rek, boo deewut keneen ku dee faalewu ma. Lii kay mooy jàmmi xel, mooy jàmmi xol, di jàmmi xel. Kon Sayyidatuna Amina kii la ñu indil, mooy yonent bi nga xam ne mooy indil nit jàmmi xel ak jàmmi xol. Bàyyi ne ko kon marhaba wahani an, ñu ngee ndokkel ak ndokkel aydan ba tey li bintin li wahbin, libnati wahbin, yaani libnati wahbin, li bintin ñeexal doom jaamoom, li wahbin ñeexal na Wahb, muy Sayyidatuna Amina. Kooku de an jabat jur na bil xitaami ci tëjtaluk yonantu yaa asaafi zulaali kada aji teey neenu naanu waay di yonantu bi sallallahu alayhi wasallam. Ku naan ci ndoxam mii di islam dëgg-dëgg da nga xam ne yow da nga naan ci ñett naan waay, wala da nga naan sax ndéem naan gi dëgg la, da nga naan ci juróom-ñeenti naan waay yëpp, muy islam ak iman ak ihsan ak seeni manazil. Moo tax cheikhul islam ne sabaqat jiitu na fil faxaari ci puukare ci dose kulla fataatin bépp cam, bépp ndaw lu jigéen buy jur, Sayyidatuna Amina moo li jiitu ci puukare. Ndax lan? An jabat jur na bit durri ci wurusu durru alyatiimi gada aji ñàkk ndend, alxaali gada aji cher, mu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jigéen mësta jur lu ni seere. Kon yàlla na Yàlla dégg nga ko, macha allahu. Loolu mooy juddug yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ fa jógee rek dem ci arda nampal gi, wa abadahu maradiun xul na lil yutmi yutmun yusri bi durri la ali. Fii la ñuy am tey di ñaan Yàlla maye dégg ak topp. Lu ci leer rek ñu xam ne bàyyi mi jàngale ci nopp yi jiitu, ci làmmañ yi jiitu ci nopp yi dégg la, lu ci lëndëm ke doon jéem a jottali moo fa saawut. In uridu illa al islaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Seen mbokk Ahmad Dame Niang la, Sénégambia. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.